Baax di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen bëggee bu baax a baax. Non, jaru ko, jaru ko.
Léegi dañ doon laaj tey nga xamante ni mooy bisu màggal bi, ñu gis la fii nga xamante ni mooy sa kër xalifa di sa mag, nga topp ci moom. Yaakaar nañ yéen ñëpp Cheikh Béthio jiite leen, te gis nañ ni Cheikh Béthio dem ne, mais yéen a ngi doxal liggéey bu baax.
Waaw, loolu moom dafa jaadu. Nekk gi ñu fi ne di màggal màggal gi day ndigalu Serigne Touba mi waxoon ne bis bi bu yegsee nañ ko ci santale Yàlla, li ko dalee ci ginaar ba ci gileem. Ci loolu lañu nekk nag. Moom nag muy sunu xalifa, di sunu kilifa, jiite ñu. Duñ def lu dul ànd ak moom liggéey bi, ànd ak moom cant gi. Nii mu demee mooy nii nga ñu fekkee tey ci këram fii.
Waaw, léegi dañ ne moom mooy Serigne Saliou Ndigal Thioune, nga xamante ni li nga xamante ni mooy Sëñ Muntaxa mi fi toogal xalif Serigne Touba, ndigal rek la santaane, te moom ndigal li la wéyee. Léegi lan ngay wax ñi nga xam ne saxuñ ci ndigal, te gis nañ ne moom sax na ci ndigal, yéen ñi di ay rakkam, mu ne seen kilifa, topp ngeen ci moom sax ci ndigal?
Waaw, xam nga ñun ay murit lañu, te murit ndigal lañu wax. Am murit nag li muy def mooy di xëntoo bu ko sëriñ bi digalee mu def ko. Ñun ci loolu lañu ne. Keneen ci leneen lu mu ne, loolu moom moo xam loola, waaye ñun ci liñ ne mooy ndigal. Lu ñu digal ñu def ko, lu ñu tere ñu fexe ba bañ a xam loolu. Ci loolu rek lañ ne, waaw.
Kon mbégtam safar gi yéen a ngi koy dund, ndax gis nañ benn ndey, macha Allah.
Ak cant rek fi am mooy 18 safar gi ñi ngi koy sant sëriñ bi, te bi yoon ren dañoo yokk. Ren yokk gi mooy liñ defoon daaw def nañ lu ko raw, te boo ñëwee ci biir barab bi di nga gis ne ñii yokk nañ te ñi ngi ci ak cant. Loolu nag day wane ni Sëriñ Touba li mu waxoon ne tànki kanam rek la am, loolu moo feddali ko fii.
Yaa ngi ñuy wan tamit sag oyof, ndax ku ne xam na ni Seydina boo demee këram mbooloo mu baree nga fa, mbooloo mu baree nga koy wër, waaye Seydina mu ngi topp ci ginnaaw magam, mu ngi wër magam, foo geesu gis ko ci ginnaaw magam.
Waaw, loolu lépp ngir bëgg lépp baax rek, dara bañ dara yàqu, dara sax du yàqu, waaye jàpp nañ ne buñ ci jàppee dina gën a baax. Looloo waral léeg-léeg may ñëw ci moom, bu ma ñëwee ci moom di fexe ba di waxtaan ak moom, di ko jàppale ci liggéey bi pour bañ dara yàqu rek. Loolu moo tax samay teewaay.
Léegi li nga xam ne moo di budget màggal bi ren, fan la toll buñ ko xaymaa?
Budget bi moom deesu ko mën a wax, ndax sëñ Béthio moo ne loolu day nduru uj bu, te uj bu baaxul. Nee na kenn du ko def, doo jëf ba noppi di wax ne lii laa jëf. Waaw, noonu la demee.
Tubaar fakàlla, macha Allah, bég nañ bu baax, ñu ngi lay sant bu baax.
Dañu ànd si ak mbooloo mi, suma mbokk taalibe yi, pour ñëw ci màggal gi di la ziar. Waaw, comme suñu waajur ak sa waajur ñoo doon ànd bu yàgg. Waaw, ñoo nañu fi ay màggal màggal màggal. Léegi ñu ne année bi fu ñu ñëwaat encore ci màggal gi. Waaw, léegi fu ñu toll ni daara bi amagul doole, daara bi daara bu bees la, ñu ngi door a commencé suñu yëngu yi. Léegi dañu bëgg nga ñaanal ñu ndax daara bi gën a am taxawaay, mu gën a liggéey ci yoon murit, di liggéey ak yow, ànd ak yow. Yow yaay xalif général day Thiantakoune, waaw.
Waaw, yéen li nekk ci xol bi lépp mënu koo génne, waaye seen yéene mooy ànd ak yéen liggéeyal sëriñ bi. Waaw, te di wéyale kóllëre ga nga xamee ne moom lañ seqoon ak sëñ Béthio. Waaw, ay mag lañ ak i jigéen, waaye daal ñu ngi leen di seereel ni ba ñu fa demee loolu lañ fa gis. Waaw, won nañu ba won ñu ñaari pakk yoo xamee ne borom dëkk ba moo ko daggal sëñ Béthio foofu. Waaw, ca Añaak. Waaw, loolu ca dëgg-dëgg nekk na loo xamee ni wax nañ ñu tamit ni ñoom seen wàllu bopp, waa dëkk ba, bu fekkoon ni sëñ Béthio marchandise la bu ñuy jënd, ñoom jaral na leen ñu jaay lépp lu nu am jënd sëñ Béthio. Waaw, loolu nag mënta weesu, waaye ñoom nee nañu ma ni daara yi nga xamee ne ñoo nekk ci kuréel gi ni ñuy liggéeyee, ñoom noonu la ñu bëgg a sooboo di liggéey ba bu déwénee. Ngeen ñaanal leen ba bu déwénee ñoom seen wàllu bopp bu ñu ñëwee fii ñu def ni daara yi def, di ànd ak ñun ci liggéey bi. Foo soxla fu la sëriñ bi joxe ndigal, ñu ànd ko ak yéen. Kon cun yëf yaa ngoog, bi ñu ñëwee daal dalal nañ leen. Ba fii ñu toll nii ñu ngi ci kër ga. Waaw, kon nag indil naa leen, ñu ngi nii, ñoo ngi santaat bu baax a baax ci tey ñaan ngeen yàgg fi lool. Waaw, ci ñun la ñu dal, waaw, ñun la ñu dal. Waaw, waaye nag dañu ni naa leen indi fii, waaye loo ci wax rek loolee la ñuy.
Non, wéy leen noonu, baax na. Mën ngaa dalal ñoom. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax.
Sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant bu baax.
Tey bég lool nag ci daje gi yéen.
Tey bég lool ci daje gi mu daje gi yéen.
Buñ ne añaag rek.
Nee na buñ ne añaag rek.
Suñu xel dem ci jamono yi fa sëriñ bi nekkee.
Nee na xelam dem ci jamono yi fa sëriñ bi nekkee.
Mu fonk lu dëkk ba lool.
Nee na mu fonk lu dëkk ba lool.
Xisa yi muy def, yi muy wax ci dëkk boobu.
Nee na xisa yi muy wax ci dëkk boobu.
Day bari lool.
Day bari lool.
Cofeel gi waa dëkk ba amoon ci moom it.
Cofeel gi waa dëkk ba amoon ci moom.
Da ko daan wax saa su ne.
Da ko daan wax saa su ne.
Moo tax.
Moo tax.
Na ngeen xam ne dañuy ànd faaw rek.
Nee na na ngeen xam ne dañuy ànd faw.
Waaw, yéen ñii daal ay àndandooy sëriñ bi ngeen woon.
Nee na yéen ñi daal ay àndandooy sëriñ bi ngeen.
La woon rek.
La woon rek.
Na la ñuy feddaliwaat.
La ñuy feddaliwaat.
Maa ngi yeesal kóllëre gi.
Nee na moo ngi yeesalaat kóllëre gi.
Te noonee mu daan ànd ak yéen.
Te noonee mu daan ànd ak yéen.
Ma ànd koog yéen.
Ñu ànd koog yéen.
Waaw, te Sëriñ Tuubaa rek tax.
Te Sëriñ Tuubaa rek tax.
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax.
Nee na mu ngi leen di sant bu baax a baax. Tàllal mu ñaan.
Te di yeesal seen diggante ak
Nee na mu ngi yeesal seen diggante ak sëñ Sall Dieye mii.
Waaw, doxale ko sama digg ak yéen.
Nee na mu doxale ko digganteem ak moom.
Lu ngeen bëgg rek, bu ngeen ko waxee.
Nee na lépp lu ngeen bëgg rek, bu ngeen jaaree ca moom dana ca yegsi.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Waa ngeen jëf. Tubaarkàlla, jërëjëf.
Yàlla na yaakaar yëpp sotti. Barkeb Sëriñ Saliou.
Ñëpp tàllal seen loxo. Ñaanal moom.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Ndeysaan, tey siyaare bi nga xamante ni waa ANAQ ñoon siyaare Serigne Saliou
Bismillah. Bismillah. May leen noonu.
Nañ may gan ñi.
Nañ may gan ñi. Baax na, jërëjëf. Man ngeen
May leen ñu ñëw, kilifa yi yegsi waaw.
Ñeneen ngeen dal bu baax.